Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax, di la ziar.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bu la nuyoo, lan moo gën a fës yële xibaar?
Xibaar yi dañu koy doore ak caxat caxatee gi nga xam ne nag moom la ñu daal di def wala moom la ñu nemmeeku foofee ci Mbourkat, nekk ci diwaanu Thiès. Mu mel nag njiital réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, dafa daal di demoon foofee nag. Lam ba daal di xamle bokk na ci di dànkaafu ñi nga xam ne nag ñoo jël suuf soosé daal di koy pàccoo. Lam ca daal di teg bokk na ci duñ ko bàyyi benn yoon mu jàll. Bassirou Diomaye Faye, li mooy ay kàddoom.
Ville de Thiès, bu ñu la woonee répartition bi te ñu nee la daanaka jege na 3000 hectares, maanaam 3000 hectares, nga xam ne ñu bare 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 ci am jafe-jafe dëkkuwaay ci biir Thiès ak ci yenn partie yenn fi jege Thiès, waroon nañ faa mën a dëkk ak yu bëri yoo xamante ne mën nañ ko def, war nañ ko def ci biir réew mi te ñu am problème mu suuf def ko. Ni ngeen ko gisee ak man, gis ngeen ne bu ñu xoolee ni ñu séddalee mbir mi, ñi fi nekkoon jiite ànd ceeg ak ñenn ñoo xamante ne borom alal lañu, ñoo ko pàccu. Ñii jël ay 10 hectares, ñii jël 1 hectare, ñii jël 3 hectares, ñii jël 5 hectares, ñii jël 30 hectares, ñii jël 50 hectares. Kenn koo xamante ne am na lu ëpp 200 hectares ci kenn benn doomu aadama, te dara mayu ko lu dul dafa jege nguur kese. Au même moment ñu jël daanaka lu 3 hectares lañ séddale ville de Thiès, maanaam 3 hectares mooy 120 parcelles yoo xamante ne moom la ville de Thiès joxe ay citoyens. Nga xool ci wet wa ñuy jox ay nit 100 hectares, 200 hectares, 300 hectares wala 10 hectares sax, wala sax benn hectare, wala sax 40 parcelles pour kenn koo xamante ne xam na ne moom lay waxal ni. Ma bëggoon Sénégalais yi xam ne li tax ñu arrêté li ñuy def ci site yi nga xamante ne moom la ñu visé, te dafa am ay actes rek yu mu concerné, c'est pour bañ ñi nga xamante ne niñ ko xamee ñun ñu ngi nekk di gaawantu ci diggante bu ñu leen wàccee ci nguur gi ak bu ñuy dem, ñuy gaawantu pour ñu signer leen ñu am ay baux wala ñu am ay titre foncier pour ne état yaa ma jox. Léegi mettre ñu lu ñuy wax devant les faits accomplis, maanaam tegal ñu situation boo xamante ne du ñu am nu ñu ko def. Loolu moo tax ñu arrêté lu ñu arrêté. Arrêté lu ñu arrêté nag pour xoolaat, pour tamit li nga xamante ne digg nañ ko Sénégal yi mooy jubbanti, parce que yu mel nii buñ koy def, ñu ko def teguñu ko njub, jubaluñu, moo tax ñu war ko jubbanti. Te buñ ko jubbantee du loo xamante ne day delloo, day ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo yegg ci nguur tey, du loolu. Ñi ma àndal xam nañu ko, mais mënuloo jël lu mat 2000 hectares wala lu ko ëpp ci biir commune Kër Moussa bi ngay jox waa Kër Moussa suuf, nga jox leen kese 10 parcelle ak juróom. Naka lañ koy seddoowee? Après nga jël ay toolu jàmbur, donte loolu boo jàpp ne sax mënta ñàkk, mais xalaatal ni waa Kër Moussa dañoo am fu ñu war a dëkk, dañu soxla ay aire de récréation, dañu am ay aire foo xamante ne ay terrain football la, ay stade, te municipalité bi jooy na ko ba sonn, mënu ko am. Lii nag moo tax sénégalais yi fal ñu fi, te incha Allah rabbi dinañ ko doxal ba fu mu yem.
Mu nekkoon kàddu yi njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye. Ñu waxit ci leneen muy maître Moussa Diop bi nga xam ne nag démb daf doon amal ab janook taskatu xabaar. Lam fa daal di xamle bokk na ci di seetal boppam ci tudd gi nga xam ne nag dañ ko daal di tudd ci rapport Cour des comptes. Moom la mu ca daal di xamle bokk na ci mbir moomee nag, en tout cas daf ci daal di loxoom daf ci daal di set wecc. Loolu la daal di xamle. Li mooy ay kàddoom ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Parce que dama contre un troisième mandat, ñu dindi ma fa, pas pour autre chose. Bu fekkoon am na loo xam ne ñoom ma koy toppee ci affaire gestion de l'argent par le président Macky Sall bi nga xam ne moo fi nekkoon. Seet nañu fu nekk, accusé nañ ma ci leen lu nekk nag, ay 200 emplois fictifs. Fii laa toog te bés bu ñu ko waxee aljuma boobu ko wax ki nga xam ne moo ma remplacé ba ma toogee fii, yëf yi leer na nañ avec des preuves. Boobu ngeen ko gëj a dégg muy wax. Accusé nañ ma aussi d'avoir volé une voiture de fonction. Oto baa ngi fii. Sàcc nag buy doxante ak oto pendant 4 ans dafa doy waar ci dëgg. Rapport bi nga xam ni génn na, des na nag am ñuy ñëw. 2021 ñëwagul, 2022 ñëwagul, 2023 ñëwagul, parce que loolu la président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, laajte nañ ko génne. Ci rapport bi nga xam ne balaa ma koy ubbi ba ñu koy faram fàcce, yéen taskati xibaar yi, est-ce que gis ngeen une seule fois waa Cour des comptes ne Moussa Diop ci rapport bi y a eu détournement d'argent? Gis ngeen une fois ñu ne vol? Liñ ma dénkoon ba may dem, dama ko delloo askan wi, delloo ko ñi ma ko dénkoon, mu leer nañ. J'ai l'habitude d'être très clair dans ce que je fais. Ba ma génnee donc société bi nga xam ne mooy Dakar Dem Dikk, lépp loo xam ni dénkoon nañ ma ko, delloo naa ko ci lu leer nañ avec des preuves à l'appui. Ñu dem d'abord ci suuf si, le foncier de Dem Dikk. Am na ku jógoon faxastalu sama kaw, mu nekk le maire des maires, mon frère Barthélémy Dias. Fan naa ne ba ma ci saisir tribunal dafa reculer.
Parce que droit du caaxaan. Réew ci yoon li nga koy teg. Du lii moo ma neex wala li nga wax neexuma, quelque chose comme ça, wala noo ko defee neexuma. Li seen ndax est-ce que lu loi bi wax loolu nga ko noonu nga ko defee, loolu moo am solo.
Ñu wax it ci célébration fête du travail benn fan ci weer mai bi nga xam moom lañ ko doon amal démb. CNTS FC moom nag dafa daal di amal ab rassemblement bu mag a mag. Ci noonu nag seen secrétaire général ma ngay ñaawlu répétition doléance yi nga xam ni toujours dañ koy daal di nemmeeku, ba noppi nag di woo gouvernement bu Sénégal ngir mu saafara jafe-jafe yi nga xam ne nag dañ ko fa daal di yebbi. Ba xaaw njong li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Liggéeykat yi dañoo sonn. Liggéeykat yi ñu ngi leen di liggéeyloo ci condition yoo xam ne jaam njaam sax moo ko gën. Am na ñoo xam ne salaire bi dañ leen koy fay cash, nga ñëw rek signé. Boo amul bulletin de salaire, amoo benn couverture sociale, du IPRES, du caisse de sécurité, doo feebaree doo faju, yaay faj sa bopp. Teguñu ko fenn. Loolu code du travail waxul loolu. Nañ jublu ci liggéeykat yi, nañ jublu ci wàññi dund bi, yokk salaire yi, muy salaire public bi, salaire privé bi. Le président de la République, je m'adresse à vous, régler leen problème mu population yi ak problème mu travailleurs yi. Les nationaux qui sont là, boo amee ay marché nga jox ko ay naar, jox ko ay tubaab, jox ko des étrangers, ñun ñu xale yi toog, étrangers yi di leen noot, def leen ay jaam. Loolu Bassirou Diomaye Faye na ko dindi.
Ñu wax ci leneen, muy liggéeykat yi nga xam ne nag ñoo nekkee ci industrie exploitation mine yi nekkee ci diwaanu Thiès. Mu mel ni nag ñenn ci ñoom wala kenn ci ñoom defoon fa accident de travail bu méttee métti boo xam ni jamono ji daanaka mënul dara boppam, waaye dafa daal di sentir que ni ñi nga xam ne nag ñoo ko doon liggéeyloo dañ ko daal di bàyyi ginnaaw. Omar Ciss, li mooy ay kàddoom ci ay leeral.
Accident bi weñ la, mais li ma dal du weñ. Poclain, yaakaar naa ouvrier yi nekk foofu xam nañ Poclain mooy machine boobu am loxo bu gudd bi, comprendre nga? Machine boobu nag moo yeewoon pièce bi. Pièce bi triangle la nii. Waa ji taxaw fii, ma taxaw fii, ñu jàkkaarloo quoi. Mais daa benn ban boo xam ne aussi dafa ban bu dëgër boobu bi mën na coller ay xeer yu weex, doo comprendre, parce que mu ngi nekkoon période nawet, le 5 septembre mu ngi nekkoon période nawet. Mais daal ban bi ci loxo Poclain bi la waddee, mu dal ci koñu triangle boobu noonu, mu xaaj ñaari partie, benn bi ñëw ci man, benn bi dem ci waajee. Maanaam mën naa ne boo leen ma gisee nii physiquement, xëy na ni ma muuroo nii, mais bu fekkoon ne aussi damaa taxaw nii après ngeen xam ne kii lu bëri xaw na dem ci moom. Loxo yi rek ñoo mën a yëngu nii may wax ak bopp bi nii ah kese, xanaa à part voix bi nii wax yow, mais tànk yi nii moom dara.
Rien. Ginnaaw l'accident bi, ay njaatigéem defoon nañu dige yu bëri.
Xëy na moom man ni ma gis, ni ma jàpp man dañoo nekk ak man ba ñu ne moom ñu kii ba mënatuñu nekk ak moom, wala aussi nañ def lu ñu neex, ñu indi ma fii, ñu ne ma léegi kaay ñëw indi la village nga nekk foofu. Te carrière yi fii ay conditions yu métti la gars yi di dund fii. Xëy na rek man maa taxaw nii di wax rek, mais koo fi taxawal fii mu wax la ay problèmes yu bëree bëri yoo xam ne aussi ñu ngi ci biir carrière yi fii, kenn mënu ci dara.
Ñu wax it ci liggéeykatu poste yi nga xam ne nag dañu leen daal di dagg seen ay contrat. Ñoom ñooñee nag, ñenn ci ñoom ña ngay ñaawlu bu baax a baax situation bi nga xam ne moom la ñu daal di nekkee. Loolu waral nag it ña ngay woo gouvernement bi nga xamante ni moom moo fi nekk bees ngir mu jóg ci ñoom, àddu ci seen ay mbir. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Parce que ñun ñëpp poste lañ nekkoon, def nañ fo am na ñoo xamante ne def nañ deux contrats, am na ñoo xamante ne def nañ quatre contrats, ba léegi gars yi pare ñu libéré leen. Te loolu c'est en parfaite violation du code du travail. Dégg nañu waa direction defoon nañu benn point de presse, ñu waxtaan ci, mais direction bi am na ñoo xamante ne comme le directeur des ressources humaines ñëwoon na di ñu ne non, amul licenciement. C'est pour lui rappeler que ñun waxuñu licenciement, arrêt de contrat la ñu wax. Te contrat yu ñu arrêté, arrêté nañu leen ba pare, mais am na ñu ci jël contrat à durée déterminée. Am na ñoo xamante ne def nañ deux ba quatre contrats, te loolu c'est en parfaite violation du code du travail. Te ñooñu directeur, ancien directeur bi mooy Diakité, dafa jëloon ci parmi ñu libéré woon, da ci jëloon 100 ñoo xamante ne da leen di jël yokk leen ci, defal leen CDI, après mu libéré ñenn ñi. Te mu leen libéré amul benn critère de base. Et puis recrutement définitif bi mooy CDI bi, c'est pas objectif, parce que mënul wax ne waa ñu nekk fële rek parce que am nañ benn politicien moo leen jàppale woon mu jël leen, ñoom ñoo gën ñun ñu nekk fii. Te alors que ñun on a les mêmes diplômes que les gens. Est-ce que ñun ñëpp ëpp ñu leen ay diplômes? Mais xaw ma nu mu demee moom mu jël 100 yi. Moo tax ñu nekk di xeex pour ñu delloo ñu suñ droit.
8 waxtu toftal 12 simili, dañuy tàbb ci xibaari bitim réew yi. Xibaari bitim réew, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Ba jàmm nga fanaan?
Waa, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaari bitim réew yi?
Xabaar bitim réew yi, Maam Khalifa, dañ koy dooreek réewum Tchad mi nga xam ni mi ngi ci njeextalu li nga xam ne moo di campagne électorale bi nga xam ne moom la ñuy amal di jëm ci li nga xam ne mooy élection présidentielle yi ñu war a amal 6 fan ci weeru mai bi nga xam ne ci la ñu tàbbi. Ni ki 6 fan yooyu ci la ñuy tànn ki nga xam ne moo war a doon jiitu réew, wuutu fa ki nga xam ne mooy Mahamat Idriss Déby, wala it mu doon moom mi nga xam ni daa sampaat ndëndëm ngir bëgg a bokkaat ci ñiy toogaat ca bopp réew ma, gannaaw ba nga xamante ni ka fa doonoon jiitu réew dañ koo faat, di Idriss Déby waajuram. Te it booba ak léegi moom mu yore li nga xam ne mooy transition ba. Waaye it la gën a indi ëlëm ñi nga xam ne ñooy xelu observateur yi te moo di ni campagne électorale boobu nag da cee am ci yenn ci ay candidats yu fare ci kujje politique gi nag gàllankoor yi ñu leen doon teg ngir ñu mën a amal li nga xam ne moo di seeni meeting doon na lool. Ñi ngi koy ñaawlu ñoom ñenn ci observateurs yi ak ñi nga xam ne ñooy société civile ba. Loolu yi waral ñuy gën a ñaax ñi nga xam ne ñooy candidat yi ak li nga xam ne moo di askan wa ñu gën a am ak dal ba mën a àgg ci li nga xam ni moo di bisub 6 fan ci weeru mai bi nga xam ne moom la ñu tàbbi ngir ñu mën a dem ci mbañ gàcce yi, tànn ki nga xam ne mooy doon jiitu réew ci dal. Loolu yi nag dëppoo ak li nga xam ne mooy candidat ya moom ña ngay dige dige yoo xamante ni kenn ku ci nekk yaa ngi wax askan wa da nga mën a indi lii di ak coppite buñ la tegee ci bopp réew ma. Waaye nag ñaari candidat yi nga xam ne ñoo gën a jàmmaarloo te gën caa fës moo di kii di président de la République bopp transition la nekk fa di Mahamat Idriss Déby Itno, waaye ka mu tabb mu doon premier ministre am nag di ki nga xam ne mooy Succès Masra. Ñoom ñaari candidat yooyu kenn ku ci nekk yaa ngi ñot di jëme ci sa wet te it di dig askan wa ni boo ñëwee da nga ñoŋal lii nga xam ne moo di dundinu askan wa. Suñ fa jógee dañuy wutali fi nga xam ne mooy réewum Bénin. Foofa nag ca réewum Bénin, niki démb bi ñuy amal li nga xam ne moo di fête bi aju ci waajuru premier mai te mooy fête des travailleurs daanaka, waaye nag ci jàmmaarloo la mujjee foofee ca bourse du travail ba. Nag la ko waral moo di ni ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi ak ñenn ci askan wa dañoo ñoon sataxlu ca boobi lay mbir, doon ñaxtuwaale li nga xam ne moo di dund gu seer gi ak am foofee ca biir réew ma, daanaka ba jéggi dayoo àgg ci loo xamante ni nguur ga kat fi mu toll nii dafa mel ni caa lott sax ngir indi ci ay saafara. Waaye it dafa mujjee takk der yi dañ leen a gàntal, mu doon jàmmaarloo yu métti yoo xam ne ni tegoon nañ ci lu toll ci 72 doomu aadama yooyu teg nañ leen ci loxo. Waaye nag bañ àggee ca guddi ga dañ leen a féexalaat ñu ñibbi ci seeni mbokk. Loolu nag doon loo xam ne métti na ñi nga xam ni ñooy centrale syndicale ya, waaye ak ñenn ci travailleurs yi ak askan wa nga xamante ni ñoo doon contesté te jaarale ko ci boobi la bis, te moo di ni ñaxtu bi ñu doon ñaxtu ñu mujjee profité teg leen ci loxo, daanaka doon na lu ñuy ñaawlu. La ñuy exiger nguur ga nag mooy na wàññi dund ga ca nam gën a gaawee. Lu ni mel la ñuy fekk fële ca réewum Turquie, waaye Maam Khalifa, foofu arrestation mi ngi toll ci 200 doomu aadama yooyu dañ leen a arrêté nii ki démb ci Istanbul ci journée bi ñu doon màggal lépp lu aju ci wàllu feetu liggéeykat yi. La ko waral nag ñoom dañ doon contesté ci jafe-jafe yi nga xam ni liggéeykat yi ñu ngi koy am te doon exiger ki nga xam ne mooy nguurug Recep Tayyip Erdogan ngir mu tontu leen ci li nga xam ne mooy seeni revendication ci centrale syndicale yi ak organisation yi nga xam ni ñoo bootu ci yi nga xam ne mooy centrale syndicale yi. Waaye nag ña sa taxlu ca boobi la nga xamante ne mooy journée moo di parti politique ya fare ca kujjeg politique ga ñoo ci sa taxlu doon amalaale ab manifestation, waral ñu arrêté ci lu toll ci 200 doomu aadama yooyu dañ leen ci amal ab arrestation jëmee ci ñoom. Mu doon loo xamante ni ab jàmmaarloo lu mujjee woon bu metti foofee ca Istanbul. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci yi la jotaayu xabaar.
Voilà Baye Moussa, mu nekkoon xibaar bitim réew yi. Kon lan moo la gën a marqué ci xibaar bitim réew yi tey?
Muy liñ doon dund ñun Sénégal, dafa mel ni moom la ñuy dund, moom la yeneen réew dund, muy liberté d'expression. Ku ñu mayul foo mën a exprimer wu sa li nga xam ne mooy sa naqar, da ngay bàyyi ba prox ndoll boo am bëgg ko faa jaarale. Xëy na feeñ na Bénin, feeñ na Turquie, feeñ na ci yeneen i réew tamit yoo xam ne xëy na daa xajul ci journal bi, mais kon dinañ ko jël.
Daañu ko ci xaj-xajal après.
Moo di mais liberté d'expression daal foog ñu may ko population yi ñuy mën di manifester, di ñaxtu, te it su ko defee kilifa yi di déglu seeni doléance.
Kon di la jaajëfal bu baax a baax. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Démarche bu ñëpp rafetlu, muy démarche bu président de la République. Kàddu gu jóge ci xol, ci xol rekk lay duggaat. Souffrance ak coono ak métitu Sénégalais yi ak jaay doole gi ci injustice, foo dem fekk ko fa. Loolu mooy li tax président ci boppam moo ko gisal boppam, Benn nit bu am lu jige 100 hectare, alors dëkkub lëmm am 3 hectare, 3000 hectare ñu jël ko ci commune Kër Moussa. Alors amuñu sax 100 parcelle yu ay nit dëkk. C'est un manque de respect, vraiment manque de respect boo xam ni bari na dëkk yoo xam ni loolu moo fa nekk. Ay nit yu mel ni ay tan yu gis met séddoo ko, pàccoo ko, accaparé ko ci anam gu jaaduwul te teguwul ci dëgg te teguwul ci yoon. Ñépp toog mel ni kuy seetaan, ku nekk di daw sa responsabilité tey xalaat noo mën a séddoo ci tong-tong gi am ci réewu Sénégal. Lu ñaaw la. Fu étranger jógee ñu jox ko lu mu soxla ci suuf, di négocier ak ay commune te naan tey indi développement wala indil nit ñi liggéey. Xeetu méthode yi ñuy naxe nit ñi di nangu seen suuf ci ak jaay doole, loolu moo war a dakk ci Sénégal. Moo tax président de la République déplacement bu am solo bi mu def démb ci kanamu service yi nga xam ni ci seen teewaay la ñu doon pàccoo suuf si, xam nañu ni li ñu nekkoon du dëgg, ndax amul benn explication bu ñu mën a jox président de la République. Président, merci, mais continuer lancé bi nga nekk ngir équitable, yëf yi ñu koy séddale de façon équitable, kenn ku nekk jël ci sa wàll, ñu xam ni Sénégal du moomeelu kenn. Gis nga ñii di gën a am, ñii di gën a ndóol, xeetu politique boobu fokk mu jeex Sénégal. Li ko fi jële nekk du luddul nii président commencé ay démarches am, nga foog ni yow dong yaa war a tedd, yow dong yaa war a am, yow dong yaa war a dund ci nattaange yaag sa njaboot. Lu fukk war a bokk, kenn accaparé ko, ñi des ñëpp doon ay ndóol. Yow loo joxoon ñu daggal la, te du dara lu dul alalu askan wi ak moomeelu askan wi. Xeetu phénomène yooyu dafay jeex ci Sénégal. Moo tax ñi sonal seeni ay bopp di contester, di dingat, di critiquer, noppi leen. Li ngeen bëgg du sotti de. Li wér te wóor mooy président de la République dana eggale li mu entamé, ndax xam na fi mu dem, xam na li muy def, xam na démarche bi nga xam ne ci la nekk, te xam na injustice bi am ci Sénégal, te fokk mu jubbanti ko parce que xam na lan moo tax waa Sénégal fal ko. Alors yu mel noonu day tax Sénégalais yi gën a am espoir ci ni ñi leen jiite du ñu pàccoo li ñu leen dénk jamais. Te am réew bu normal noonu lay doxee. Li président commencé ci région bu Thiès dafay continuer. Ni mu ko defee ci suuf si ñu séddoo, na ko ko defee ci industrie yi exploité suñu mine yi ci région bu Thiès. Ndax foofu mu taxawoon moom président, ay quelques kilomètres yu bariwul dara, dana gis ay mines yu takku yu ñuy exploité te askan wi jëriñuwuñu ci lu dul noyyi pollution bu bon bi nga xam ni moom la di leen bàyyil. C'est-à-dire Sénégal ñi ko jiite woon dañu dem ba fawe ko ba wan waa Sénégal ak ñi fi dëkk ni leen nawla wuñu leen.
Xibaar yi 8 waxtu yi dañuy delloo la ngay mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw ba ma la nuyoo, kan kàddu gaa ngi noonu.
Macha Allah, maam Khalifa, maa ngi lay fayal bu baax a baax, di la jaajëfal si bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi, di jaajëfal Cheikh Moussa bu baax a baax, borom fafal naaw bi ci xibaaru bitim réew yi. Ginnaaw biñ leen dégtale yooyu la xibaar nag, dañuy daal jàll ak yéen ci beneen pàcc mu ñëw ak yéen seen météo du jour.